Merci beaucoup Astou Mbène Thioub ci li nga ñu andil ci taataanu net bi. Man nag li ma ci gën a jaaxal Kebs mooy fese bi nga xamante ne nee nañ dafay indi ay troubles mentaux boo màggee. Kon mu mel ni Afrique ñi fi war a am trouble mentaux bëri na, ndax fi waxuma la fese mais fii la ñuy jël dina dóor ba ngay waaj a dee.
Ibou Kane, laataa muy tàggoo dañuy seetaani revue de la presse ba pare daal di ñëwaat door a tàggatoo nag.
Jërë ngeen jëf. Ana ñi fi ne woon démb ci àllarba ji musiba mu rëy dina am ci Ndakaaru, ak ñi fi ne woon roppalaan dina daanu ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñoom ñëpp kàcc nañu kàcc yu rëy. Du samay kaddu, journal yi ñoo ko xëy bind tey. Ñu indi xët mu njëkku enquête dina kay mi ngoog moom yëf yekk ni mu demee. Journal bi nam ko jàppe mooy business du mensonge, di ñoo xam ne dañuy wër di wax, dara dugalu leen ci lu dul wut aw tur. Le Quotidien nañu en tout cas yëf yi day démb jur na tiitange gu rëy ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, muy campus ba di amphithéâtre yi dafa widdoon ne wëyëng, nit ñi bëgguñu foon toog ndax musiba lañ doon ragal mu fekk leen fa. Direct Info ne ko loolee yaa ko gis, moom la mu gis. Journal bi nañu mi ngi muy ña nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Yàlla la ñu jiital ba noppi lu ñuy siy teg soo koy teg. Daanaka yëf yi ñu ca bari yëgaluñu ko woon seen yaram. Populaire ne ñu coow li moo di tiitange am na fa, te ña ko jur nag ñaar lañu, muy gisaanekat ak seetkat yi nekk ci réew mi ak i taskatu xabaar yi. Sud Quotidien ne ko billaay waxati ko, taskatu xabaar yooyu lu jiin njaaga ñoom ñooy njàkk. Yéenekaay bi nii la ci dikkee, ndax nee na ñoom seen jëmmi bopp ñoo war a am matak way gu toll ne bu leen nit waxee benn xabaar, xabaar des koy jàng am nuñ koy doxalee, waaye dem ci gisaanekat yeeg seetkat yi ñuy kàcc yi dajalay teg rekk ngeen di tiital nit ñi, loolee teguñu ko fenn. Feneen ba tey ci wàllu yéenekaay yi muy ca Senelec, ñii ne Senelec, ñii ne Senelakkale, am nañu lëj le nag. La tax yéenekaay yu bëri xëy dikk ak ñun ci mbir yàq na mu demee. Ñu doore ko Populaire mi dikk ak ñun ci xëtam mu njëkk ci ne Senelec léegi am na beneen njiit lu yees, waa ji Pape Dieng la tudd, moom moo fa wutu kii di Seydina Kane. Journal bi ne ñu waaye mbir ma coow da caa am, coow loolee ca am Observateur xëy ci dikk ak ñun, ndax ba ñu jëlee kii di Pape Dieng fal ko directeur général bu Senelec, Cheikh Tidiane Mbaye xam nga moo jiite Sonatel, moo nekkoon nit PCA bu kër gi di Senelec, dafa tekki ndombal tànkam. La ca am dëgg-dëgg yéenekaay bi dikk ci ak ñun ba tey. Observateur ne ñu njiit lu bees yi di Pape Dieng, jamono ji muy ñëwee daanaka kër ga kenn bëgg ko fa. Syndicaliste yi nag dañoo gis ne Macky Sall wàllu politique la fa doxal, ndax dafa jël koo xamante ne ji amul benn dayo, musta doon directeur, mu def ko directeur bu Senelec. Ba muy dugg nag ca la Cheikh Tidiane Mbaye génn. Libération nañu démission Cheikh Tidiane Mbaye googee ku sàgganul dana jur mbir. Ñu ne ko man mbir lay jur, mu ne ndax fabu na ngir jóge ca Sonatel wutali France Télécom. Yëf yi ci boppam gars yi ñoom ñoo ci àndul. Yéenekaay yu bari ci loolee la njëkk. Beneen journal di ñu laaj ndax li nga xamante ne ji mooy Cheikh Tidiane wala bokk Pape Dieng ma ñu fal directeur général bu Senelec, ndax conseil des ministres dana ko nangu, ndax décret boobee danañ ko entériner. Yeneen décret bu nekk feneen mi ngi ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien. Décret yi semaine bi la ñu koy siifee. Yan ak yan la? Bokk na ci Assemblée nationale, 11e législature du député yi fa nekk ñu jeexal ko, waaye ab remaniement ci gouvernement bu Sénégal. Yéen kaay bi nañu semaine bii di ñëw danañu signé boobi le décret. Cheikh Béthio Thioune ma ca kaso ba, lenn ci avocat doon ko sàkkul liberté provisoire. Le Quotidien xëy ci dikk ak ñun ne ñu procureur ba bañ na ko. Bañ ko waxee danañu Cheikh Béthio la ñu koy toppee dafa bari, moo tax na mu ko bëggee mooy bu ko soxlaa rek dem jëli ko. Mi ngi nii, le procureur veut Béthio au frais, noonu la ko yéenekaay bi waxee. Ma wax ci leneen mu di wàllu lambu ji ak sunu lambu. Sunu lamb xëy dikk ak ñun ci mbër yi nga xamante ne ji boo leen joxee combat yaakaar ju tas nga cay amee, duñ dem, duñu dikk, duñu bëri lu amateur yi xam ba noppi di laaj 100 millions. Journal bi di laaj ndax mbër yooyee mérité nañu ñu leen di fay cachet 100 millions. Ñenn ci mbër yi yootu loolee, kenn ka mi ngi ci Leewtoo yéenekaay mu di Modou Lo. Waa këram ñoom ñoo joxe seen xalaat. Fu ñu ko joxe?
Ci waa Fass ak recours bi nga xam ne jox nañ ko CNG ngir di ñaawlu verdict ba. Ñu waa Rock Énergie la ñu wax moo di waa Fass baaxoo nañu lii, ñoom loolu yëngalu leen, duñ ko toppatoo. Ma toppatoo ji leneen muy sama mbiri bopp. Pape Samba, indil ma xët mu njëkku li xew yéene kay mi ngi indil ma. Waaw laa maa ngi xalaas bi tas dëkk bi la journal bi xëy def ab gëstu bu yaa boole kook yeneen yi. Maa ngi nii, la ma ca wax mi ngi ci biir journal bi. Téye ko noonu Pape, téye ko, téye ko. Waaw, yóbbul sax ca indil ma Observateur. Foofeet mbira nga fa. Mi ngi ni brigade des mœurs moo jàpp ay xale yu jigéen. Xam ngeen lu ñu leen jàppee? Yére yañ sor ñoo bon, yére yu bon te sexy. Dañ leen a jàpp daal, motif ba mooy vous êtes trop sexy. Parce que Yàlla suñu borom, jërë ngeen jëf.
Mu mel ne Mamadou Mouhamed Ndiaye tey wax na ba wane ginnaaw, te man li ma jaaxal, booy revue de la presse da nga koy def sa bopp nag. Ndax defal voilà.
Te sama mbiri bopp ba pare soriwu ci.
Soriwu ci daal di jël
sori nag.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu ngi koy jaajëfal ci li nga xam ne da koy indi suba teel bu nekk ci Yeewu Leen. Li ñu mën a jàpp nag mooy Ibou, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Waaw Kebs, balaa ma tàggatoo ak téléspectateurs yi, yéen laay njëkk a tàggu d'abord. Doog a tàggu téléspectateurs yi, di leen jox dig daje alxames bi di ñëw incha Allah ak beneen métier bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf.
Beneen métier ak Ibou Kane alxames lay doon bu ñu ci àggee ak jàmm. Seen émission Yeewu Leen nam ma continuer nag ci koor gi buñ ko fekkee te tal ko comme ni ñu koy waxee. Altine incha Allah dina am, wante nag suba tamit Alaaji Assane Gueye dina ñëw toog fii ànd ceeg Astou Mbène Thioub ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokk ci équipe bu Yeewu Leen. Di leen wax nag ne première semaine bi, comme ni ñu ko waxee, Khady Ndiaye dina ñëw toog def ko 2 semaines li di Yeewu Leen. Bu ko defee nag man bu ñu demee ba ci diggu koor gi ba mu xoox lool, ma daal di ñëw nag dellu si waat àggale li nga xam ne moom moo di Yeewu Leen. Di wax nit ñi nag nañ dëgmal koor ak jàmm, Yàlla wàcc fi jàmm ju sax, ndax ci la lépp xaj. Ñu fanaan jàmm, dégg ma naan ñu fanaan jàmm, xam nga lii mooy teel a yeewu.
Teel a yeewu bi la, mais nañ yendu jàmm.
Ñu yendoog jàmm ak salaam, di leen wax passer une agréable journée en suivant les programmes de la Télévision Futurs Médias. Di remercier Awa Ndaw borom salon Latifa ci coiffure bi ak habillement bi yépp, moom moo ko def. Maa ngi koy remercier bu baax. Ñu yendu jàmm ak salaam.
Kebs ba dans 2 semaines incha Allah. Au revoir.